Mais yow jàllaabe bi.
Waaw, yow yaa sañ sa ci samaro bi nga génn.
Waaw, mais
Jàllaa bi de lu mu rafet, carax yi rafet na. Sëñ Ousmane ngi nii.
Samba. Diva de ma jox jàllaabe bi.
Jigéen bi yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant, maa ngi ci jàmm.
Ku baax la def, nit ku baax, ku bëri valeur yegg si na.
Waaw.
Nit ku am personnalité, ku bëri valeur, kuy dox social. Ousmane, kii li ngay def lay def, bu la wuy see war naa war. Taalibe Serigne Saliou mii nga xamante daa daaxantele ak boppam Serigne Saliou, xam ni ko Serigne Saliou defal. Serigne Saliou Mbacke, borom jàppandal, borom njurul, borom ndookaan, borom Touba Taïba, borom xalimul xabir. Serigne Saliou Mbacke mu yaakaar moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom li Serigne Touba doon def ci mag ñu njëkk ñi. Serigne Saliou Mbacke mu yaakaar, soxna Fat Jaxate la yaayam tudd, formaté yel ak mboose masata ma ta wërsëg ma sàmm ñeer ñi ngaa ñi. Serigne Saliou Mbacke moo ne man Saliou jomb naa nit maas ak man jamono di dee safara. Ki nga yaakaar moo bëri yërmande. Serigne Saliou Mbacke rek nga doyloo. Sa waa ji tubaarikàlla, loo am joxaat ko, loo am jox ko, Loo am jox.
Lu leen ni fi?
Ah, lu ma indi fii nag tey nag, sama góor moo woote, sëñ Ousmane mi nga xam ne nee naa la maa ngi moom côté ba grand di dox ci social te dañoo bokk li ñuy dox. Tey nag ñu nekk fii ci camp pénal, ci prison jigéen ñi, mu fi yëngu nag ci wàllu social, ci wàllu safar gi tamit ñuy safaree fii ci camp pénal. Looloo tax ma ñëw nag ba camp pénal fekk si sama góor Ousmane Senghor borom.
Ci maa ngi moom danoo yàgg. Depuis mën naa ne 2010 dañoo xamante.
2010 Ba léegi, waaw.
Bi ma koy xam ci mbooloo laa ko xamee.
Dëgg la.
Ràññee ko ci biir mbooloo bi. Ndax fulla, fayda, dignité ak personnalité. Moo tax man bi ma yeggee fenn fi di dawal 4x4, gis ko moom muy dawal 4x4, di joxe ay 2000 junni, di dimbali, di def social. Dama ne Turki jàmm nii rek la mën demee. Ndax bi ma ko xamee ci noonu laa ko xamee.
Yàgg ci seen baax fekk.
Waaye nag surtout nag ci fulla ak fayda ak dignité. Ndax daanaka li may def ci prison yi, bi ma koy def yàgg na.
Ndeysaan, bilaay.
Amul kenn ku ma ci fekk, déw ma ci kenn. Mais moom démb dama déplacé wu dem këram, mu jox ma diwlin, yëkkati enveloppe ne ma am. Donc mu doon loo xam ne bettu ma, parce que mi ngi koy def feneen ak feneen ak feneen. Te damay toog ba ci yàgg woo ko, boole ko ay nit ñooñu woo ma ne ma vraiment Diva jàppale nañu ci lii. Muy nit ku baax.
Mais pourquoi ce choix nga porté ko ci Diva ak ñi fi nekk nga xam te ni bari nañ?
Mooy li ma wax rek, nit amal aduna ak la ci biir, mais boo amul fulla, fayda, dignité ak personnalité égale zéro. Donc Diva, man bokk man mi ngi nii, tooyalul sama dépense, tooyalul ma dépense. Mais nit ki da ngay wax li nekk ci nit. Dama ko xam ci fulla ak fayda, dignité ak personnalité. Moom laa ko xamee. Moo tax ma sañ a dem déplacé wu. Démb ñu ngi place am ba 1 heure du matin.
Ndeysaan, bilaay.
Man ak ñi ma àndal. Donc loolu la, waaw.
Mais ban feuille de route ngeen am? Lan ngeen di préparé d'après visite bi? Am na projet yoo xam ne peut-être mooy seen kanam.
Waaw, am nañu ay projet yu ñu am. Projet yu ñu am nag, xam nga projet nag du looy jékki-jékki rek di ko dévoiler.
C'est vrai.
Am na projet yoo xam ne da nga koy denc, am na yoo xam ne mën nga ko wax. Donc déjà démb gis ngeen ko ci procès Fallou Fall. Ku ne xam na ne bokkul dara ak Fallou Fall, mais jigéen la, xam ne jigéen mooy yaay, mu déplacé wu jàpp ci. Te avant man ci moom laa xamee sax affaire Fallou Fall, ci moom laa ko xamee, ci moom laa comprendre lu bëree bëri. Donc feuille de route bi nag weesuwul lenn rek: mu jàpp, ma jàpp, ñu jëm ci ñan, ci ñiw di doole yi. Moo am ma indi li ma am, moom mu indi li mu am, ñu jàppale. Ndax moom mi ngi koy def sans man, te amaanam li mu koy def sax moo ëpp ko man li ma koy def. Ndax moom heure bu tukkee ba ñëw, gis nañ ko démb, dañoo xam ne dama indi ay couches yu bëree bëri, jaayu ma ko de, mais dama koy maye, social laa ko def. Xam nga loolu c'est quelque chose. Donc loolu, donc ñu dugg ci biir.
Ok, benn question Diva. Waaw, ñu dem.
Mooy jeex.
Di wax ne tey mbégte moo ñu indi woon fii ci camp pénal, parce que tey bu ñuy safar, safar gi dàq ci safar gi mooy safaru tey jii ñu ñëw fekk fi détenu yi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, libre ñu ñëw ànd ak ñoom, def ak ñoom safar, te safar gi toute la journée la. Kon nag di sant rek, ndax lii rek ci cant la bokk. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Mais Diva, xam na ni gars yi yow sa génn yombul, yaa ngi ci say activité, mais gis na ne événement yi mel nii day daf la jaral. Peut-être lu ci bari sa sortie lay gis mooy ci loo xam day dimbali nit ñi ci société bi kay dox. Lan moo la motivé tey ba tey?
Waaw, xam nga lii moom jaamu Yàlla la, parce que suñu nee camp pénal nga xam ne say moroomu jigéen na fa nekk te jombuñu fii, ku fi sa café nekk da nga koy ñëw naan si. Maanaam Diva nekk camp pénal jomb ko, keneen nekk camp pénal jomb ko. Kon nag duñ leen daw, duñ leen ignorer, dañuy ñëw ci ñoom di saafonte ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di duggante ak ñoom. Loolu rek a tax ma sawar torop ci tey Ñëw fi ànd ak ñoom ci safar gi ñu doon safar nag tey fii, waaw.
Yaa ngi waaj màggal gi, Diva?
Waaw, maa ngi waaj, maa ngi waaj bu baax a baax.
Mais Fallou, gis nañ ni nga koy assisté ci lépp. Fallou bi nga annoncé sortie bi, gis nañ nga def, nga dugg ci live Mame Ndiaye Savon, am noo ci communiqué, muy mel ne da nga yàkkamti Fallou Fall génn ci jafe-jafe yi nag, yaa ko gën a bëgg sax famille bi nga xam te ne foofu la bokk.
Waaw, Fallou sama frère la, sama doom la, sama lépp la, sama lépp la Fallou. Waaw, ndax lu ma am mu génn moo ma ko gënal, te lépp luñ ci mën rek dinañ ko ci def incha Allah ba mu génn, duñu bàyyi benn yoon.
Non, démb bi nga demee sa communication démb, da nga ni pour ñun dañuy taxaw rek ñu libéré Fallou.
Waa, loolu la ñu yaakaaroon, mais li am it bañuñu ko. Loolu la ñu yaakaaroon. Xam nga ñun duñ dogal, suñu yaakaar rek la ñuy ñëwee. Bu ñu yaakaaree ne dañuy ñëw ànd ak Fallou, bu ñu joxee leneen it dañuy nangu, parce que ñoom ñooñu suñu kilifa, ñoom ñooy joxe verdict, ñun amuñu droit joxe benn verdict.
Mais jàpp nga ni bu ñu ñëwaatee Fallou, Yàlla mën na ko defal, mën na ko.
Waaw, loolu biti la fanaan. Maa ngi jàpp ci suñu justice réew. Ah, gëm naa ne bu ñu ñëwaatee ñu bàyyi ko, dañuy ñaan rek. Parce que du ma ne par force dañ koy bàyyi, non non, mais nag ñu ngi ci am xalaat bu rafet rek, tey Yàlla nañ ko bàyyi.
Yéen a ngi continuer ci moom. Gis nañ kii di Nogay Kara ak Jalbert bi ñu génnee, kii di Rema Business assisté leen ci place am, te lan la ne xaarandi jàppale bi nga xam te ne.
Non, Fallou moom pare naa pour lépp ci moom, ça dépend bu génnee nag li mu bëgg. Pare naa lépp pour moom, nañ bàyyi rek ba mu génn incha Allah.
Ren fooy màggali?
Démb.
Xanaa Touba ga ma daan màggale. Yéen da ngeen a neex, ren fooy màggale?
Kër Mame Ndiaye ngay dem wala?
Ren daal dinañ màggali, Touba la jëm, bañ a màggali. Dañuy dem kay. Waa maam invité na ma, man maaye nag sëñ Cheikh Diba Saliou, Alaaji Diba Saliou, maay toog ci kanam. Ma invité wul sax doo ñëw. Man rek damaa defar samay kii yoo xam ne man damaa war a invité.
Ah oui, kër Mame Ndiaye.
Invité d'honneur laa, waa kër Mame Ndiaye. Invité d'honneur laa kay, dama koy wujji ba mu neex luy loolu. Maam woote màgg tabax château, château la tabax. Ah, 450 mètres carrés, nañ leen dem sant ci Serigne Touba, loolu dong la.
Dégg dañ am ku ni laay bi yéex na noo juboo, yow yaa wax loolu wala Mame Ndiaye moo wax loolu?
Ah.
Naan juboo bi yéex na. Am yow yaa ko wala Mame Ndiaye moo ko wax?
Man mi maa ko wax. Maa ne ko maam juboo bee yeex. Dafa am Sénégal ñoo xam ne waruñu di def nii, dañoo war di ànd. Juboo bi dafa yeex, mais nag fi mu ñëwee fii la baaxee. Maam nit ku baax la, borom xol bu rafet la. Li ma nekk nii muy social, def lu baax def ciy nekk. Kon montre yu baax yi rek ñoo bokk heure, yu bon yaa nga Jérusalem te duñu pare.
Tey boo ñu doon wax, boo ñu doon décrire Mame Ndiaye, ban personne la en dehors réseau yi ñu koy gis?
Nit ku baax, nit ku baax. Man maam, man musuma jàpp ne sax man ak moom dañu am problème, parce que ay doomam, ay nitam, ku ma ci ñëw dama naan leen maam day showbiz rek, maam ku neex la, parce que man dama koy seetaan, dama koy suivre, yu mu def daf may neex. Kon man jàpp ma woon ne sax dañoo am problème. Waaw, mën nañu xëyaat tamit def noonu rek, waxante ay bal.
Ah, mais kon nit ñi
bëgg a jaay showbiz. Waaw kay, mën naa nekk kay, ay showbiz man lañ, ñun dañuy showbiz kay, waaw.
Ah, kon showbiz, kon jàpp na ni kon Fanta ak kii xaw ma.
Mame Ndiaye.
Waaw, Mame Ndiaye ak yow, kon bis na ñoo ngeen toog.
Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm rek, na ñëpp ci nekk ci jàmm, Yàlla bu ñu lekkante, Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm, Yàlla bu kenn lekk sa morom. Li ma gis ci TikTok bi metti na, xiiroo geeg ŋaayoo geeg yuuxu gi, ay waay, Yàlla bu kenn lekk kenn.
Lan moo la metti waa Saliou?
Ah, xiiroo geeg ŋaa yuuxu yi bari na de, Yàlla bu kenn lekk kenn daal, moom naal buñ lekkante rek. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Léegi nag
Mais démb Papay Fallou li mu wax ba ñëpp di ko toon ci internet bi.
Yëguma ko, dégguma ko. Papay Fall wax moom dégguma ko. Koo dugal nga bëgg sibeer xëy woo ko nga ñëw jël ko naan Diba Saliou woon ci biir, defuma loolu. Papay Fall li mu wax da ngay dem laaj ko Papay Fall wala boo Sali du noonu. Papay Fall kay li mu wax du koy soxna si na nga def yow de ku baax nga. Waaw.
Ren daal li ñu mën a jàpp ci li nga wax, foofu ngay màggal kër Mame Ndiaye Savon.
Waaw, damay dem kay, dañ maa invité, cant ga kay maa nga fa. Cant ga kay maa nga fa, damay dem kay. Maam dafa woote sant Serigne Fallou la woote de. Waaw, invité d'honneur la, maay sëñ Cheikh Diba Saliou, maay toog ci kanam.
Nee na dégg koy baax, yow yaa koy jaay.
Waaw, xale ay carnaval nag la ñuy jaay ki suppu kanja. Xam nga dégg ko da ngay def rek sa ñaari couleur. Boo jëlee noir di ko jaay nit ki, def ko noir argenté wala nga def ko noir doré. Waaye xale yi dañuy jël jën yi jàmb ci soow mi, dinañ la defal noir argenté, doré, mauve, bleu clair, lu ne ñu def ko ca, nga mel ni carnaval rek. Dem leen kër yi ma décoré ngeen xool. Maam dee ko wax nee na xale yi suppu kanja la ñuy jaay, waaye man moom dégg ko laa jaay.
Yaa ko tànnal wala moo tànnal boppam?
Non, maam nag salon bi dama ko tuddee rek mu ne ma livré ma ko. Xam nga man damaa am goût, man ku may jaay déco, man bari na ñu may jaay déco te tànnalu ma leen. Dañ ma naan Diba am nga goût, goût ci nit la, goût ci nit la. Maanaam nit mooy am goût boppam. Des fois nit da nga naan ko defaral la rek mu defaral lu hyper joli. Des fois nga ne nit defaral ma rek mu defaral la ay kaka.
Ay kaka, parce que loolu la xam.
Kañ ngay demaat Chine?
Loolu la xam.
Kañ ngay demaat Chine?
Man jaayuma meuble Chine, jaayuma ay pakoti. Man Turquie laay jaay, Istanbul la may jaay. Xale yi di dooru di def ay yëf. Dimanche midi conteneur laay teg, premier conteneur bu jóge Touba di dem.
Nga ni dégg Nga ni
Bu jóge Dakar di dem Touba. Dimanche conteneur laay teg sama buntu place. Conteneur bi yàq ko ba mu fees pour samay livraison Touba, parce que livraison yi daf maa ëpp doole. Xale nag ku jaayul da ngay mer, waaye man mii jaay gi ma nekk kenn mer. Ñu jaay rek, yéen dugg leen ci compte yi ñuy jaay, xam ngeen ko. Ñi jaay xam ngeen ko. Fi mu ne fi ngay téye ti teg ma sa caméra bi, man taluma lii, damay jaay, du dëgg, damay liggéey. Camp pénal la ñëw, nañ wax ci camp pénal yi ak détenu yi, waaye lu ne nga bëgg ko fee indi, yedd leen ki, du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, yow moom sax ñii tax, waaye dama leen a bàyyi.
Mais jubóo ak moom nag.
Eh, ban jubóo?
Non, kii sa xarit la.
Su ma ko waxee sëñ Saliou laa rus de. Sëñ Saliou laa rus, dégg nga.
Jubóo ak moom.
Sëñ Saliou laa rus.
Yéen nga xam projet doole yéen ci nekkoon yéen ñaar.
Sëñ Saliou.
Projet doole.
Yow laa rus, dégg nga. Sama doom la. Sëñ Saliou, sëñ Saliou, nuyu naa la, dégg nga. Xoolal daw na.
Damaa toog ba mu neex ko rek, sentiratuma ko, ma ba dama ko Voilà.
Man maa ko bàyyi. Maa ko bàyyi.
Yow Loo wax fee, loo wax section de recherche?
Ah.
Loo wax foofu?
Fan si?
Kilifa ga loo fa wax? Yow maa la ba. Yow tey léegi mu ne la woon ñëw nga ñëw, waaye maa la ba yow.
Section recherche.